Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar baax, di leen bal ak di leen balu ak it. Tey jii nag ñëwaat nañ ci sunu émission bi di anniversaire Alxuraan, ñu koy amal ay bis ci biir koor gi. Ñu ngi nekkoon nag ci bunt bi nga xam ne dañuy waxtaanee importance bi nga xam ne Alxuraan am na ko. Ñu jigéen noonu nag ci cours 6 am ay lay yéen ci indi woon. Tey jii nag ñu ñëwaat ci cours 7, indiwaat yeneen i lay yoo xam ne day aju ci Alxuraan, importance bi nga xam ne kat am na ko. Tey jii nag ñu dem saar bi nga xam ne moo nekk suratu Taaha, aaya 1 jëm 5, ndax muy saar boo xam ne saar booy am importance la, saar boo xam ne buñ ko déggoon rek ñun ñëppay noppalu. Waaye nag dañ koo déggul dégg gi nga xam ne moo ca war. Waaye ku ko dégg ba suñu borom taw féexe la nga xam ko moom, da ngay noppalu sa àdduna. Ndax suñu borom bi ma ngi wax ne: auzu billahi min shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Taaha, suñu borom moo xam lam ca namm. Mu ne: maa anzalna alayka alqur'ana li tasqa. Fii nag suñu borom di wax ak ki nga xam ne moom moo nekk yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaye ñu nit ñu mën cee déggaale suñu bopp. Mu ne: yow yonent bi de Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lii nga xam ne moo nekk alquranul karim gii de, wàccee wuñu ko ci yow ngir sonal la. Lii nga xam ne moo nekk alquranul karim mii, wàccee wuñu ko ci yow ngir sonal la de, wàccee wuñu ko ci yow it ngir tardeel la, wàccee wuñu ko ci yow ngir yàqal la sa àdduna, waaye it wàccee wuñu ko ci yow ngir nga ñàkk a békk, nga ñàkk a xàppi. Déedéet. Lii nga xam ne moo nekk alxuraanu karim, suñu borom mu ne wàccee woo ko ci suñu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam kat ngir mu ñàkk, ngir sonal ko, wala ngir tardeel ko, wala ngir yàq àddunaam, wala ngir ñàkk koo bégloo. Waaye ñun ñi it nañ ci déggaale suñu bopp, mooy suñu alxuraan gii ñu am kat, Yàlla suñu borom yónneewu ko suñu yonent bi ngir mu jottali na ko, ngir mu sonal ñu ñun ñii, wala ngir mu tardeel ñu, wala ngir mu yàq suñu àdduna, wala ngir mu ñàkk ñoo bégloo, wala bokk ngir ñu ñàkk xàppi. Déedéet, alxuraan wàccu la ngir loolu. Waaye lu tax alxuraan gii nii kon daal di wàcc? Mu ne: ilaa tazkiratan li may yaxsha. Waaw, ilaa tazkiratan li may yaxsha. Waaye alxuraan gii de, sunu borom da ko wàccee ngir mu doon ak fàttali goo xam ne kat dina jëriñe nit ki bëgg a dëggal ak ngëmam, ngir nit ki bëgg a dëgëral ak ngëmam mu dëgëral ko. Alxuraan gi sunu borom da ko wàccee ngir yow yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga dëggal sa ngëm, waaye nga dëgëral li nga xam ne moo nekk sa ngëm. Waaye ñun ñiit sunu borom wàcceewul ci alxuraan ci sunu yonent bii ngir mu jot li ñu ko, waaw, ngir mu jot li ñu ko ngir ñu mën cee dëgëral li nga xam ne moo nekk sunu gëm, waaye ñu mën cee am gëm goo xam ne gëm gu dëgër la te génn ci lépp loo xam ne kat ak sikki sàkk la. Maanaam lépp luy sikki sàkk ci sunu diine, alxuraan gi dafa ñëw ngir dëgëral sunu ngëm ci mbir moomu noonu, muy illaa tazkiratan liman yaxsha. Ba tey sunu borom ne: tanzila mimman xalaqal arda was samawati luxlaa. Ne lii nga xam ne de moo nekk alxuraan gii nga xam ne moom laa jot a wax nii ne ak fàttali la kat, nga xam ne sunu borom wàcceewu ko ngir sonal la. Ba tey it mu ngi jógee ci kan? Ci Yàlla sunu borom mi nga xam ne moo bind asamaan ak suuf. Yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan, bind suuf. Waaye yemu ca de, Yàlla moo bind lépp. Waaw, lépp lu mu mënti doon Yàlla moo ko bind. Waaye comme ça fii dañuy wax ci logique, te nit ki logique am fa mu yem mooy asamaan ak suuf. Moo tax suñu borom indi asamaan ak suuf, wan ko ne ko asamaan si nga xam ne kat moom ngay téen, boo ko xool da ngay téen, ak suuf si nga xam ne nii moom yaa nga ciy dox jàkkaarloog moom nii mu doon mbir mu palpable. Suñu borom mu ne ki bind loolu de, nga xam ne moo bind mbir yooyu kat, moom moo wàccee lii nga xam ne moo nekk alxuraan ngir lan? Ngir mu di la fàttali, ngir nga mën a dëgëral sa ngëm, waaye wàccewu ko mukk ngir sonal la. Mooy tanzila mi man xalaqal arda wa samawati l-ula arrahmanu ala al arsi stawa. Waaw, kooku mooy kan? Ki bind asamaan ak suuf, waaye mooy ki nga xam ne mooy borom yërmande gu màgg gi, mooy borom yërmande gu yaatu gi.
Mooy borom yërmande gi nga xam ne foo ko natt weesu na fa. Waaw, yenn saa yi nga dégg ci nit ñi, nit di tagg ab nit, di ko tagg, di ko tagg naan dafa bëri yërmande, lu ne mu wax ca. Waaw, wax a wax a wax ba ne saay daal di toog. Waaye bu xamoon li nga xam ne moom moo nekk yërmande Yàlla gi, yaatu gi nga xam ne yaatu na ko ak importance gi nga xam ne am na ko, day mujj xeeb leneen lu mu wax sax da koy xeeb. Waaw, xam ne tollul Yàlla sax fenn nag, ndax Yàlla mooy borom yërmande gi nga xam ne moo nekk borom yërmande gu màgg gi. Waaye borom yërmande gu màgg ga nekk fan ba nga xam ne moom moo nekk sa aras. Waaw, al istawa, su borom mi nga xam ne moo nekk foofa. Kon mbokk, da ngay gis ne importance gi nga xam ne Alxuraan am na ko ci aay yi nga xam ne jot nañ fee cité. Waaw, ci aay yi nga xam ne jot nañ cee cité, muy lii di Alxuraan kat am na importance goo xam ne kat ñëwul ngir sonal la, waaye am na importance goo xam ne kat dafay ñëw ngir fàttalil la, ngir gën a dëgëral sa ngëm. Kon Alxuraan importance yooyu bokk na ci yi nga xam ne am na ko. Tey jag ñoo ngi yemadi fii ci sunu cours bi, ñoo ngi jégalu ci kàddu bi baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.